Teewloo alquranul karim niñ ko baaxoo defee rek, ginnaaw alquran ñu indi li nga xamante ne mooy ak yóbbal. Incha allah tey yóbbal gi ñuy indi rek day doon li nga xamante ne mooy ak fàttali, ndax tey ji mooy 30 fan ci weeru aj. Mën nañu wax ne tey ji mooy bis bu mujj ci at mi. Incha allah suba doon li nga xamante ne mooy bis bi njëkk ci at mi, mu war a tombel ajjuma. Niñ ko ubbee rek mooy ñaan sunu boroom at mi nga xamante ne génn nañ ko, mbooleem liñ ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla na ko sunu boroom nangu. Waaye mbooleem liñ ci def rek ci ay rëcc rëcc, ñoo ngi ñaan sunu boroom jéggal ñu ko. Waaye kenn ku ne moom na xam ne lii nga xamante ne da ko war a dund ci kaw suuf, am na benn at bu ci génn, te loolu nag doon na loo xamante ne doonul lu néew, ndax ay bis yu bari la. Benn at buñ ko xaymaa mën naa toll ci 365 jours wala 366 jours. Loolee doon na loo xamante ne takku na lool ci ay bis. Kon kenn ku ne na xam ne am na benn at boo xamante ne dindi na, dindeeku na ci li nga xamante ne mooy ak dundam. At mi nga xamante ne nag dañ ko waajal a dugg suba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ci jàngale woon. Dañuy wax ne saa yooyu dugg ci benn at bu yees, na nga ñaan ñaan gi: Allahumma anta al abadil qadim wa hadhihi sannatun jadidatun as'aluka fiha alqismatu min alsheytan wa awliyaihi wal awnu ala hadhihi nafsu al amaratu bisuu wastiqaal bima yuharribuni ilayka ya karim. Soxna Bintu, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, booy dugg ci at, ñaan gi na nga ko ñaan, mooy da ngay njëkk a tudd Yàlla suñu borom, wax ne Yàlla mooy abat, moom Yàlla moom mooy xadiim, Yàlla mooy koo xamante ne ba illaa yawmi diini moom dafiy nekk. Waaye nga ne Yàlla, ñu ngi dugg ci at moo xamante ne at mu yees la, maa ngi lay ñaan asaluka fiha alxismatu min asheytaan, maa ngi ñaan nga musal ma ci seytaane wa awliyaihi, ak ñi nga xamante ne ñooy ay doomam, ay sëtam, ak ñi nga xamante ne ñoom lay nekkal. Waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma, nga dimbali ma ci bakkan bi nga xamante ne mooy bakkanu an nafsu amaatu bi suu. Ndax doomu aadama dafa am ay bakkan yu nekk ci moom. Wax nañu ne juróom-ñaari bakkan la. Bakkan bi ci njëkk mooy an nafsul amaatu bi suu, an nafsul lawaama, an nafsul malhama, an nafsul mutmaina, an nafsul radiya, an nafsul mardiya, an nafsul kaamila. Bakkan bi njëkk nag mooy an nafsul amaatu bi suu, bakkan bi nga xamante ne lu ñaaw rek, lu bon rek lay digal jàmm. Nga ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, waaye dimbali la nag ci bakkan boobu nga xamante ne daf lay digal lu bon, fexe ba bakkan bi nag du la digal loo xamante ne lu bon la. Nga ñaan Yàlla wal istiqaal bi ma yuharribuuni ilayk, lépp looy def rek Yàlla dimbali la mu doon loo xamante ne soo ko defee lu mu lay jural mooy daf lay jegeloo Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gi boo ko ñaanee seytaane day wax ni ay waay, man da jëmm jikat moom duma ko mënal dara ci at mi. Te Yàlla dina la boo rek ñaari malaayka yoo xamante ne ñoo lay aar ba at mi jeex. Kon ñaan la goo xamante ne ñaan gu jara ñaan la. Waaye suba la ñuy tàmbali benn fan, soxna Bintu, mu tombek àjjuma. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku woor àjjuma gu njëkk ci weeru tamxarit nga woor ko, gufira lahu ma taxaddama min zanbihi, mbooleem loo defoon ci ay bakkaar suñ boroom jéggal na la ko. Kon dafa mel ni occasion ngi nii boo xamante ne ngir Yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar, Yàlla dimbali ñu suba mu doon benn fan ci at mi, waaye mu tombek àjjuma. Te yonent bi nee na képp ku woor benn fanu àjjuma, Yàlla jéggal la sa mboolem bakkaar. Waaye yemu ci. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku woor ñetti fan ci tamxarit, waaye nga tàmbalee ko ci alxames, ajjuma, samedi. Kon day mel ni kon alxames bii di ñëw ku ko man nga woor ko, teg ci ajjuma ja, teg ci samedi ba.
Nee na suñu borom dina la bindal jaamu Yàlla koo xamante ne jaamu na Yàlla 900 ans, 900 ans, 900 at nga jaamu ko Yàlla, te jaamu goo xamante ne suñu borom nangu na ko. Weer wii ñuy dugg di weer Tamxarit, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku ci woor benn bis yaa ngi mel ni ku jaamu Yàlla fanweeri bis. Benn bis rek day tolloog maanaam 30 jours ci yeneen bis yoo xamante ne nekkul ci weeru muharram. Kon weer wu bari ngëneel la. Dem na nag ba bis bi nga xamante ne mooy yawmu ashura, di fukkeelu fan ci Tamxarit. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku woor bis boobu nga jaamu ci Yàlla, nee na ëllëg sa kër ci àjjana mooy jantul firdaws. Waaye yemu ci, wax na ne képp koo xamante ne woor na weer wu maam bis boobu di yawmu ashura, ñu bindal la tuyaabay junni aj ku aj junni aj, bindal la tuyaabay junni ku umra, ñu jox la tuyaabay koo xamante ne dafa shahid, junni ku shahid, ñu bindal la tuyaabay yoo xamante ne day commencé penku ba soow, te yaa ngi mel ni ku goreel jaam junni jaam yoo xamante ne dañoo nekk ci jamonoy yonent Yàlla Ismaayil. Waaye li ci gën a kéemaane, suñu borom dina la bindal 70,000 kër ci digg àjjana, te yow sa yaram araam na li nga xamante ne mooy sawara. Loolu képp koo xamante ne def na ko ci fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fanu Tamxarit. Kon daal at maa ngi yees, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, waaye nag Yàlla nañu yeesalaat suñu pas-pas yëpp, yeesalaat suñu tawxiid, yeesalaat suñu islaam, yeesalaat suñu ihsaan, waaye yeesalaat lépp suñu diggante suñu borom, te Yàlla nangul ñu ko, ñu fekk ay at yu bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.